Léegi ñu wàcc ci suuf. Tubaarkàlla, ñu daal di yeggal ndax xam naa ne fii mun fi yàggee sax.
Merci beaucoup, maa ngi leen di fay ku ci nekk, merci beaucoup.
Alors ndaxte tey lan nga yëg nag bi nga xamante ne nag 5 heures jot na nag, bàyyi daal di xutba sëy bi, lan nga yëg?
Kontaan naa, vraiment kontaan naa trop, amatuma lu may wax ndax jigéen bu nekk da ngay ñaan Yàlla nga toog incha Allah ba benn bés ñëw ñu lay maye, mais dama kontaan trop vraiment.
Alors tey ñu may la borom kër tey, ndax tey say xarit, say àndandoo, ñi nga xam ne ñoo nga bokkaloon seen Petit Gallé, xale yëpp daal di ñëw teew, say frère lañ leen di wax ak say sœur, ñoom ñëpp ñëw, ban yëg-yëg la la def?
Billaahi dama kontaan parce que aw ma seen fay. C'est que nit nee nañ bés bu tuuti mais borom lay tollool. Man foog moo ni sax ñi ñëpp dinañ ñëw parce que takku góor rek la, takku biir nekk ñu dem ñaani ñu maye après mu jeex, mais xoolal nit ñi. Dama kontaan ba xaw ma lan laa leen war a wax, vraiment dama kontaan ndax nit déplacé nit rek dafa métti, mais ñoom ñëpp ku ci nekk maa ngi lay sant di la gërëm, loolu rek laa leen mën a wax.
Tey ñoom ñëpp ñëw nañu teewal la, ku ci nekk bu ñu ko dékkee suñu micro mën nañu ndaxte ku baax la, ku yaru la, ku oyof la, kàddu gi doon benn. Ñu boole ci nag menacé sa jëkkër nag, nee nañu bu la tëyeewul bu baax yat bi dina ko dal, lan ngay wax si loolu?
Ah, loolu moom loolu parce que ñoom moom man suñu waa kër tout le temps dama leen naan yéen su ma sëyi woon tey ji day yërëm naa leen parce que maay xoromu kër gi. Man dama bëgg di free fu ma nekk, ambiance dafa am parce que jàmm ci la lépp xaj. Te nit fu ngeen nekk rek, nit mën nga bañ a am dara ci àddina, mën nga bañ a am loo lekk, mën nga bañ a am loo naan, mais jàmm rek boo ko amee mooy lépp. Ñu ngi sant Yàlla nag bu baax ba ma nekkee nit nit ñi, sant Yàlla bu wér.
Alors ndaxte ñu doon wax ay kàddu ci xale yi seen Petit Gallé yi, doon ko dégg li ñu doon wax à tout moment, ñuy wax ni seen Petit Gallé yarul xale yi mais daf leen di yàq. Tey ndaxte mi ngi nii nekk xale bu ndaw, très jeune, mu marié, am borom kër, fas yéene sëy sëy bi, lan ngay wax nag si kàddu yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon wax ci xale yi seen Petit Gallé yi?
Ah, sama waxu démb rek mooy sama waxu tey. Xam nga tamit du ma juger kenn parce que ku nekk am na propre opinion am, ku nekk mën nga wax lu la neex, mais sant Yàlla, man du ma tontu. Yàlla nañ bàyyi Yàlla di defar rek, Yàlla di defar, te Yàlla bu ñu mës a fekk ci li ñuy xaar, Yàlla bu ñu ci mës a fekk incha Allah. Sant Yàlla bu wér. Li may dénk sénégalais yi te dama koy wax tout le temps, ma ne leen kenn soxorul, kenn bonul, dafa di lépp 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 jikko jikko sax mën na la dab. Barki Serigne Touba, nit mën na wax ci nit lu bon, mu jàkkaarloog yow nga am benn geste bu mu ne kii de maa ngi tuub, maa ngi jégal, kon xam nga ni kooku dara nekk ci xolam. Mais da nga leen di comprendre, xam ni peut-être yenn saa yi seen xol day sot wala dara, parce que tamit mooy loolu daal. Mais sant Yàlla, merewuñ ci kenn, merewuñ ci kenn, mais bon, Yàlla baax na, comme que dem nañ tey ji ba am naa jëkkër, macha Allah. Sama jëkkër maa ngi koy nuyu bu baax, kenn du yow, baax nga, gën nga, bëgg nga ma, teg nga ma sama place, yiir nga ma, yërëm nga ma, aar nga ma, te takkagoo ma. Franchement daf ma bëgg de, sama jëkkër daf ma bëgg de. Yéen xamuleen li may wax, moo xam na li may wax, daf ma bëgg.
Gu ne muut bëgg la.
Waa, daf ma bëgg.
Ok, heure ménage dañuy wax madame Mbaye tey alxayri jib, comme ni ko sama concert bi waxee, xama nga daal di bég kontaan, ku la gis yaa ngi sourire bi nga toogee ci lal bi di wird. Kàddu yi nga doon def nii maa ngi gis sax, xaw ma sa tataala, xaw ma lan naan, xaw ma lan ngay wax, mais li ngay wax, li nga doon wird noonu.
Non, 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 li ma doon wird moom jàmm ak salaam la rek, jàmm ak salaam la. Ay kàddu yoo xam ne dañ koo waxante, ñu wax ma ko, ma koy wird, mais Yàlla baax na, Yàlla baax na, teg leen lépp ci loxo Yàlla. Di ñaan nag, di ñaan ci barki Sëriñ Fallou mi di sama sëriñ mi nga xam ne bokku ma ko kenn, boole ma ko dara, maa ngi koy ñaan di ci dugg ak moom parce que damay toog ba xaaj guddi sax ma yeewu toog ci sama kaw lal jàkkaarloog photo moom laa fa def, photo bu mag juróom-ñaar. Ma ne ko sëñ Fallou, dénkati naa la sama bopp ndax lépp lu may def yow laa jiital. Maa ngi lay ñaan lii may dugg ànd ceeg yow ba Yàlla mu ci gis leen lu ma ragal. Man moom rek su ma ko amee baax na, moom rek naa ànd ak moom rek baax na.
Ok, sa relation ak waa seen Petit Gallé, parce que tey dimanche la, ku ci nekk amoon nga yeneen yitte, lamb am na, ñoom ñu ci bari bàyyi ñi nga xamante ne programme yi ñu doon dem ñëw wuy si la, te takku jàkka rek nga woote. Nee nañ xewle luye ay chaise yomb na, luye ay bâche yomb na, mais doomu aadama yi kenn mënu leen luye. Bi nga wàccee ci suuf gis ci tey, ban yëg-yëg nga am ndaxte?
Dama kontaan, dama kontaan ba xaw ma lu may wax, ndax am nañu fi nekk samay papa lañ, samay xarit, ñoo xam ne gëj naa leen gis. Billaahi, ñoo xam ne gëj naa leen gis, gëj nañoo dégg. Am na ñoo xam ne sax yëgalu ma leen ko parce que temps bi dafa xat. Képp koo xam ne yëgalu ma la ko, maa ngi jéggalu bu wér. Wax leen ni que temps bi rek moo ma xoj, mais du dara, maa ngi jéggalu bu wér. Waaw, di leen sant, di leen gërëm, yéen ñi nga xam ne déplacé wu ngeen. Vraiment aw ma seen fay yéen tamit parce que déplacé wu dafa métti. Vraiment merci beaucoup, maa ngi leen sant bu baax. Merci beaucoup. Non, merci beaucoup.
Merci.
Allez, merci.